يا ربي اللهم سلمني أبد من رمضان واكفني كل نكد. يا رب اللهم سلمني أبد من رمضان واكفني كل نكد. وسلمن رمضان بالتمام ثم تسلمنه مني يا سلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والقول سدد والفؤاد نوّر يا منزلا قد جدت لي بالصور. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mboolem jéggal, nangu ñu suñu jaam Yàlla. Di ziyaara tamit Cheikh Muhammadul Muntaqa, xafizahu llahu wa raahu, di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp waxtaanu alxadimiya, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mboolem luñ ci jooxe rek suñu boroom defal ñu ko aw yiw, waaye tamit dàqal ñu tawat yi nga xam ni moo ne ci réew mi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mbokk yi, tey bëgg a ñëw ak yéen ci ay tomb yu am solo, waaye tomb yi nag dañ koy dugal ci biir benn tomb bu am solo moom tamit, muy shahru ramadan al mubarak. Su ko defee ñu bëgg a waxtaane ci weer wi nga xam ne ñu ngi koy séentu ci ay tomb. Tomb bu njëkk bi nag ñu bëgg cee waxtaane waajal gi ak séentu gi ñu su koy defee, li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li nga xamante ni si ku tedd gi Cheikhul Xadim daan na ko gàttandoo, daan na ko tamit teertoo weeru màgg yi. Su ko defee ci beneen tomb yi ñu waxtaane, incha allah ñu ko jot gi maye, ñu ñëw nag ci wax lan mooy koor ak la ca nekk lépp ci ay farataaki sunna. Beneen tomb ba nag ñu indi ci naka lees koy defe ak fay gi nga xamante ni si sunu boroom dig nañ ko ci. Su ko defee mbokk yi, weer a ngi nii woo xam ni dafa mel ni ak doxam gaaw na lool. Incha allahu ci ay fan yu néew rek dinañu ko ganesi, dinañu ko ganesi wala dinañu ganesi. Mu mel ni ñu bari rek ci mbokk yi dafa mel ni sàggane nañu wala xaw nañoo sàggane maanaam cert googu, wala tamit gan googu nga xam ni mi ngi ci yoon wi di ñëw, nga xam ni dese na ay fan rek mu ñëw ci sunu biir. Su ko defee ñu xam ne weer woowu mbokk yi, ñu xam ne weer woowu mbokk yi weer la wu màgg, weer wu rëy woo xam ni dana jaadu ñu jëflanteeg moom jëflante boo xamante ni si bu spécial la. Su ko defee ci biir ngëneel googu xam nañ ni lislaam dafa jox weeru koor place bu màgg a màgg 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 màgg, ndaxte bokk na ci ponki lislaam, ginnaaw bi ñu seeree ni Yàlla subhaanahu wa taala buur bu màgg la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit moo di yonentam, dañ caa teg taxawal julli, ba ca topp tamit ñu teg ca weeru koor, wala tamit mu wax ni joxe azaka door a ñëw ci weeru koor, kazalika aj Makka. Kon mu mel ni kon weeru koor ponk la ci ponk yi lislaam yi, nga xam ni kon weer la wu màgg woo xam ni ci lañuy góorgóorlu ngir man cee jige Yàlla subhanahu wa taala ci ay jaamu Yàlla yoo xam ni Bu ko nit ki jaamoo Yàlla, dañ ko koy fulal, mooy yu rafet rafet yi dañ ko koy fulal. Kon muy waxtu woo xam ni bu ñëwee, waxtu la woo xam ne wu màgg la ci mën a far bàkkaar, moom weeru koor, ak ñaawteef yi ak njuumte yi nga xamante ni si mooy ne ci sunuy xol. Moom weeru koor nag dafa nekk weer woo xam ni weeru njub la, weeru ragal Yàlla la, waaye tamit weeru ngërëm la, ngërëmaane la. Nga xam ni kon mën na noo wax ni weer la woo xam ni la cay daje lépp ay leeri kese la, ay leeri kese la yoo xam ni day bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Muy nekk temps boo xam ni temps bu cher la, wala temps bu fort la, wala temps bu am njariñ la. Mën na noo wax ni sax bu doon wurus la wala jama, mën na noo wax ni weeru koor mooy waxtu wi nga xam ne wurus la ci lislaam te jamaa la ci lislaam. Bu ko defee nit ki man ci laabal xolam, waaye tamit fexe ba ak sellam tamit yomb ci. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daana màggal mbirum weeru koor, te daan ko gàttandu nag, daan ko gàttandu bu baax a baax. Ndaxte daan tamit leeral aw xeetam ni weer la woo xamante ni si dañ ci faggu aw yiw, faggu aw yiw. Kazalika tamit di ko waajale. Nas lañ koy waajale nag? Ne dañ koy waajale ci yóbbalu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala, ñiy aji Màkka sax daf leen di wax ni su ngeen di aji Màkka, yóbbal ba gën du alal wala du xaalis boo yóbbu. Kazalika moo lay wax la ne yóbbal ba dëggantaan moom mooy ragal Yàlla. Wa tazawwadu fa inna gayra zadi at taqwa. Kazalika koor gi tamit, yóbbal bi nga xam ne moo ci gën a am solo mooy ragal ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon weer la woo xam ne daal war na noo xam ni bu desee ay fan, am na ci ñoo xam ne sax ay weer bu ko desee ñu ngi koy waajal, waaye nag li ci des bareetul. Mbokk yi, war nañoo yëg ak kontante, war nañoo yëg ak mbégte ci sunuy jëflante ak sunuy wax. Waaye nag bari na ci ñoo xam ne bu weer wi jigesee wala boo leen tuddalee koor sax, day mel ni seenu fit dafay dem. Nga xam ni kon mel ni koor dafa ñëw rek ngir sonal nit ki, mel ni koor dafa ñëw rek ngir xiifal nit ki, te ndekete yoo weeru koor dafa ñëw ngir dindi bàkkaar yi doomu aadama yi, rawatina jullit yi. Kon muy gan goo xam ni boo xam ne suy ñëw, sërica ba muy indaale ba ca gën a duuf mooy fexe na yow ba nga xam ni bàkkaar boo amoon da koy dindi. Kon mbokk yi, gan googu dañuy yàkkamti mu ñëw. Waaw, bu ko te gan goo xam ne day indi xaalis, wala gan goo xam ne day indi yére, wala gan goo xam ne day indi ay takkaay, waaye la gan la goo xam ne nag li muy indaale, mbokk yi, moo gën loolu lépp. Ndaxte li muy indaale moom mooy njëggalu suñu borom, li muy indaale mooy raxas ay bàkkaar. Kon ginnaaw suñu borom jagleel nañu nag weer woowu, kon dañ cee war a sant suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne kon ñi nga xamante ni si nag ñoo koy dundal, suñu borom da leen ci fay, ñu xam loolu. Ndaxte kon dafa mel ni weer la woo xam ne daal dañu war a rawante, dañu war a njëkkante ci lan? Ci def ci lu baax, def ci lu baax. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam daf daan bégal ay saxaabaam, bégal ay saxaabaam ci nga xamante ni si weeru koor bu musaana ñëw, mu daan wax ni: jaakum shahru ramadan, shahru barakatin yaxshaakum allahu fii fa yanzilu arrahma wa yaxuttu alxataaya wa yastajibu adduaa, yanzuru allahu ila tanafusikum fihi fa yubaahi bikum malaikatahu fa araw allaha min anfusikum xayran, fa inna shaqiya man xarama fihi rahmatallahi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na bégal saxaabaam yi nga xam ne bu weeru koor daan ñëw, mu leen daan wax naan weer la woo xam ne weeru barke la, waaye weer la woo xam ne suñu borom da ciy muur sunuy jëf yu ñaaw, waaye weer la woo xam ne suñu borom da ciy wàcce yërmande, weer la woo xam ni sunu borom da ciy dindi mboolem sunu ñaaw teef yëpp, weer la woo xam ne tamit sunu borom da ciy nangu sunu ñaan yëpp. Moom weeru koor weer la woo xam ne sunu borom nag Nee na daf ci xool njëkkante yi nga xam ni ñu ngi koy njëkkante ci jëf lu baax, sunu borom da koy xool ba noppi sax di ko tiitaroo ci malaaka yi. Su ko defee danaan malaaka yi: xool leen sama jaam ñi, xool leen jullit ñi ni ñuy njëkkantee ci jëf lu baax. Mooy fexe ba téye saw làmmiñ, fexe ba téye say tànk ci loo xamante ni si lu xaram la, fexe ba def lu baax, saraxa ci, jàng ci alquranul karim. Ku ci nekk daal wet ga nga nekk yaa nga cee xool ba kenn du la ca man. Su ko defee Yàlla ci boppam di wax ni kon texe di daal mooy képp koo xamante ni si weeru koor ñëw na ba jàll te amul yërmande sunu borom. Kon Yàlla ci Yàlla yóbboog jàmm. Muy weer woo xam ne nag weer wu màgg màgg la ci def aw yiw, def ay yiw, ndaxte barke yi kese la ak ngëneel yoo xamante ni si kenn xamul nu mu toll. Kon njëriñ li moom foo ko takk rek weesu na moom weeru koor. Kon lan mooy war ci ab jullit kon ci weer woowu mu gàttandoo ko? Kon war na koo dundal bu baax a baax, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni weeru koor day guddi ga ca njëkk, saa yu duggee wala saa yu séentoo weer bi ba ne weer wi feeñ na, yonent bi dafa wax ni Yàlla ci boppam dafay ubbi mbooleem bunti àjjana yépp, daal di tëj mbooleem bunti sawara yépp. Maanaam daal àjjana ci boppam kenn dootu fa tëj benn bunt, sawara tamit kenn dootu fa tijji benn bunt. Su ko defee ñu daal di jéng saytaane yi téye leen. Su ko defee am koy woote nag ne yow mi nga xamante ni si yaay sàkku aw yiw na nga jege si, yow mi nga xamante ni yaa daan def lu bon nag na nga ko gàttañlu, na nga ko gàttañlu. Moo tax mu wax ni ida kaanat awalu laylatin min ramadana futixat abwaabul jannati fa lam yuxlaq minha baabun wa xulliqat abwaabu jahannama fa lam yuftax minha baabun wa sudifat alshayatin wa yunaadi munaadin yaa baaxiya alxayri aqbil wa yaa baaxiya shar aqsir wa lillahi itaaqun min zalika kull layla. Kon guddi la goo xam ne daal borom bi subhaanahu wa taala nee na mbooleem ku ko màggal, mbooleem ku mu fa fekk rek, nga te nga waajal weer wi, borom bi subhaanahu wa taala nee na dañ la ciy jéggal mbooleem sa bàkkaar yëpp. Kon weer la woo xam ne mbokk yi war nañ cee góorgóorlu, waajal ko ci ubbi xol yi, waajal ko tamit ci joxe ci ñam, waaye bañ ko waajal rek ci fees marché bi di jëndi ay kaasa ki ay cafetière ki, maanaam yu ne ñu koy jënd ba ku dugg ci marché bi rek xam ne kon weeru koor yegsi na. Waaye dañuy wax ne nañ ko waajal ci liy bëgg ñëw ci lan, ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndaxte weer la woo xamante ni si borom bi subhanahu wa taala ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni mbooleem jëfi doomu aadama yi saa yu ko jëfee muy jëf ju baax, Yàlla subhanahu wa taala nee na da bu dee benn la dama la koy fulal ba muy 10 yoon, di la ko fulal ba muy 70 yoon, ba mu des nag weeru koor. Nee na bu dee weeru koor moom suñu borom nee na maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Ndaxte nag suñu borom li tax mu ne maa koy fayal sama bopp, moom moo xam ki woor. Ndaxte mën ngaa woor nekk ci néeg def fa la ngay def lépp génn, kenn du ko xam. Waaye suñu borom nag moo xam xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur. Moo tax mu ni kon koor maa ko moomal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Su ko defee borom bi subhaanahu wa taala lu tax mu wax loolu? Ndaxte danaan jaam baa ngi nii di sama jaam, bàyyi na bànneexam, bàyyi na lekkam ngir man, bàyyi na lekkam ngir man. Moo tax dañuy wax ni ku woor day am ñaari mbégte. Mbégte mi ci njëkk mooy su wooree ba dog jot foofa day neex ci moom loolu, day bég. Waaye tamit kazalika ëllëg buy dajeek borom bi subhaanahu wa taala mu koy fay, day fay goo xamante ni si fay gu am solo la. Moo tax mu ni ki nga xam ne sax dafa woor, dañuy gis ni bu wooree dañuy gis ni gémmiñ gi day am soppiku gu ci am ci xet. Waaye borom bi subhaanahu wa taala nee na xet googay soppiku nag nee na moo ko gënal sax xetu laj ko lañ bu ñu tuddee misk. Kon mbokk yi, koor nekk na loo xam ne lu borom bi subhaanahu wa taala bëgg la ngir jaam ñi man cee sauvé. Ndaxte nag Jaami doomu aadama yi, maanaam ñu ci bëri dañuy def ay njuumte, te ci lañ dëkk sax. Moo tax muy wax ni ñi gën ci nit ñi wala ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xamante ni si dañuy tuub taa saa su ne dellu ci Yàlla. Ab jaam day def njuumte, waaye ka gën ci nag ca ñay def njuumte, saa yu ñu defee njuumte ba noppi nangu ko, delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala. Weeru koor a ngi ni woo xam ni buy ñëw, mbokk yi, nañ ko waajal, xam ni benn yoon lay am ci at mi. Kon daal ñeena koo xamante ni si fekk weeru koor fekk na la fi, nga taxawal ko gën ngaa taxawal ca naafile ya, ca jàng alxuraan yi, man ñeenaa kooku. Moo tax ñun jullit ñi ñu am loo xamante ni si keneen amu ko. Kon su ko defee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafay wax ni Yàlla dafa jagleel ñi nga xam ne dañu woor ëllëg yowmal xiyaam bunt boo xam ni moom la ñuy tuddee Rayyaan. Nee na bunt booba ña fay jaar rek mooy ña daan woor, ña fay jaar mooy ña daan woor. Te bunt booba ku fa jaar dootoo marati, dootoo marati mukk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan, yudaa yawma alqiyamati yuqaalu ayna saaimuun. Gis nga, yawmal xiyaam su ñëwee sax, bunt booba malaaka yi dañuy taxaw di laaj: ana woorkat yi? Su ko defee woorkat yi nag daal di wuyu, muy leen acca jaar leen ci bunt boobu ñu tuddee Rayyaan. Képp koo xamante ni si jaar nga fa rek, dootoo marati ba mukk ba faw sax. Kon mbokk yi, weer wi kon bu ñu nee des na 10 fan, war naa feeñ ci sunuy wax, war naa feeñ ci sunuy jëflante. Kon bu ñu bàyyi rek ba bis ba ñëw ñu door koo mën a waajal, ndaxte mbir suy ñëw dañ koy waajal. Waajal ko nag ngir lan? Ngir buñ ca tàbbee man caa defee noo xamante ni si dinañ ci mën a am ndam. Kon loolu nag mënees na cee joxe misaal ni Cheikhul Xadim moom radiallahu anhu daana def kóllëre goo xam ne dox na digganteem ak weeru koor, nga xam ni da daan dappetoo, maanaam da ko daan jël jox ko waxtoom boobu mat sëkk, nga xamante ni si da ko daan joxe ba noppi di ko digal tamit ay taalibeem ci koor gi. Nga xam ni kon koor mel na ni mag ñi fi nekkoon fonkoon nañ ko lool, ba ñoom sax bu koor gi daan ñëw dañuy kontaan lool. Bu koor gi dem sax da ngay gis ne seeni kanam day ñëkk ngir amu naqar, ndaxte gan goo xam ne bu ñëwee mboolem loo am ci bàkkaar da la koy teggil ba mu set wicc. Gan googu, mbokk yi, suy dem di nga am naqar loo xamante ni si naqar bu rëy la ci ñi nga xamante ni si nag xam nañ dëgg-dëgg maanaam koor. Su ko defee Cheikhul Xadim moom daanaka weeru koor bu mosaana feeñ rek, mosaana feeñ rek, dañ koy xam ci ay jëflanteem, dañ koy xam ci ay duggam ak génnam, ndaxte Ramadaan kat nekk na loo xamante ni si da ko daan gàttanu moom, da ko daan gàttanu. Moo tax misaal mi ñu ciy joxe, dañuy wax ni ci atum hay sasin, maanaam 1315, 1315, ba nga xamante ni si séntu na weer woowu ba gis ko, ca la bindoon xasidaam gu mag googu doon wax ni weeru koor kat mi ngi nii yegsi na, kon ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay wax naa la bismillah, dalal ak jàmm, kenn du la wàññi, maanaam kenn du la wàññi naan tey tey la benn fan, tey la ñaari fan, tey la ñetti fan, ngir yàkkamti mu dem. Moo tax mu doon wax ni: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila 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 adadi. Kon su ko defee, mbokk yi, Cheikhul Xadim moom ci weeru koor daf ji daan tuub, daan dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, tuub goo xam ne nag tawbatan nasuhan lay doon, ci taqoog nag zikr Yàlla, maanaam tudd Yàlla subhanahu wa taala, waaye nag di ko gërëm ci mboolem bis yi nga xamante ni si moo nekk ci biir weeru koor. Mboolem fan weeru koor yépp da ciy tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ko ci gërëm, di ko ci sant, rax ci dolli tamit jàng alquran al karim. Moom sax bañ na ko ba bu rajab commencé ci lay commencé di waajal koor gi, ba Shaabaan ñëw mu daal di koy kazalika di ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ñuy wax ni daana dëppoo, daana dëxalante, maanaam daana dappoo, daana téye téere bi nga xam ne alquranul karim la ci biir weeru koor, rawatina sax weer ya ko jiitu muy rajab Ak Shaabaan, yooyu yëpp dañuy gis ni sëñ bi bu Rajab ñëwee wala Shaabaan ñëw rek, da ngay gis ni moom mi ngi waajal weeru koor, xam ni luy war a ñëw la. Waaye nag du ñu bàyyi ba nga xamante ni si des na ay fan ñu door koo waajal. Ñoom gëdd gi nga xam ne xam nañ ko ci daraja gi ji nga xam ne weeru koor am na ko te li mu mën a def, moo tax ñoom dañ koy teel a waajal. Moo tax laataa mu daan dem sax doon na def ay tawassul ci weeru koor, xam ne weer la woo xam ne weeru tuub la. Moo tax mu daan wax ni: ah, man mii kat maa ngi ni di aji tuub di dem, waaye tuub googu nag dama ci boole di ànd di tudd Yàlla, waaye tamit di gërëm Yàlla subhanahu wa taala ci lan? Ci jàng Alquran al karim. Moo tax mu ni: ilal za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qurani lil ahadi. Kon weer la woo xam ne daal fonkoon nan ko lool ñoom mag ñi, daan ko waajal waajal goo xamante ni si boo leen gisee rek da nga naan ñii ñoom ci seen dugg yeeg seen génn yi, li tax mu am njariñ ni, li tax mu am yitte ni, moo leen gan la goo xamante ni si guy ñëw la, gu am njariñ. Waaw, maanaam tey bu ñu la nekk am nga gan gu war a ñëw ginnaaw suba, maanaam nga teel koo yëg, ku ko waa sa kër di nga ko defar, nettoyé ko ba mu baax, defar la ca biir yëpp, la nga xamante ni si aju na ci lekk sax da nga koy waajal, ngir nag gan gi nga war a am dafa war a foor. Moo tax ñoom weeru koor bokkoon na ci gan yi nga xam ne dañ ko daan waajal bu baax a baax a baax. Moo tax sëriñ bi doon ko wax nag: dama laa bëgg bëgg goo xamante ni si bëggu jëmm la, waaw, ndaxte xam naa ne yow soo ñëwee texe rek laa ci am. Inni uhibbuka xubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadin. Kon loolu tamit liñ ci mën a jànge ni mooy bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko weeru koor, bu mu nekk bëggu ngistal, na nekk bëgg goo xam ne bëgg gu dëggu la ci ñun. Moo tax mu ni ko: wa ashhadu bi xubbika xubba zaati yaa amali wa kun xabibi yowma alhawli wal kamadi. Nee na kon bëgg naa la bëgg goo xamante ni si bëgg gu rëy la ci man, maa ngi lay ñaan ëllëg nga nekk sama soppe bis bi nga xamante ni si mooy bisub yowmal xiyaam ba. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishin fa ahlan wa tarxiban bila adadin. Maanaam bëgg ma lay bëgg daal amul tricher, dama laa bëgg rek ngir jëmm Yàlla subhanahu wa taala. Xam naa ne li ma soxla ci tuub, li ma soxla ci dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci yow rek laa ko mën a amee. Ndax gis nga weeru koor bu tàbbee, gis nga noonu ñu téye seytaane, day tax yow ci sa wàllu bopp nga gën a am sawarte ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mais nag weeru koor su ñëwul, da ngay gis ni da ngay tàyyal a jàng Alquran, da ngay tàyyal a def Alquran, maanaam def lu baax, parce que moom ci boppam moo lay tàyyal loo. Waaye nag gis nga bu weeru koor ñëwee nag, tàyyal googa suñu borom day tax moom dootoo ko mënati, ndaxte kala doon tàyyal loo téye na ko. Moo tax kon dañ ci yàkkamti nag gaaw profité ci, ndaxte menn yoon lay ñëw ci at mi. Kon defaru ci bu baax a baax, ndaxte doomu aadama dafa bari ay bàkkaar. Moo tax ma ni ko man daal sama tuub gii maa ngi ko commencé sa Saabaan ba ci Rajab, ku duggaat ci biir weeru koor. Moo tax mu ni: ilayka qad tubtu min Shaabaana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadani li ashhad bi axzi kitaaballahi huna ila irtixaali yowma sabti wal ahadi. Kon gis nga mën na noo wax ne kon sëñ bi fonk gi mu fonkoon weeru koor, fonk la goo xam ni bu rëy rëy. Kon képp kuy jullit wala képp koo xam ne ab taalibe la, na nga gaaw waajal koor gi, xam ni moom su ñëwee mbooleem lu ci waaye amoon ci soxlay biir, moo xam bàkkaari xol la, moo xam bàkkaari bët la, moo xam bàkkaari nopp, moo xam bàkkaari tànk sax, na nga gaaw profité ci. Kazalika tamit profité ci tawat ji nga xamante ni si nekk na ci réew mi, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala ci barke weeru koor. Buñ ko ñaanee, bu ñu séentoo weer wi rek, bu ñu nee weer wi séntu na rek, Yàlla nekk bis bi nga xamante ni si la ñuy dégg ni corona moom war na la ginnaaw. Kon daal ci tënk mbokk yi, loolu moo doon tomb bi nga xam ni indi woon nañ ko ngir gën a waxtaane gan gi nga xam ni moo nekk suñu kanam, muy weeru koor. Ñu waajal ko ci waajalu ragal Yàlla, waajal ko nag ci ubbi suñuy xol, ci jàng Alquranul karim, ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci saraxe, ci maanaam génne tamit maanaam mboolem li nga xam ni moo nekkoon ci ñun ci ay ñaawteef. Su ko defee ci weer wi nag ci lañ ko mën a. Kon ñu ngi dellu di santaat mboolem ñi nga xam ni ñoo àndoon ak ñun ci waxtaan wi, di ziare tamit sunu caméraman bu baax bi ala Bilal, ñu koy ziar bu baax a baax, Ñaanal ko suñu borom yokk ko, di ñaanal tamit borom kër gi sëñ Maam Mor, suñu borom dolli ko xéewal, di dellu ñaanal tamit sëñ Muhammadul Muntaqa, suñu borom may ko ridan, may ko tamit maanaam kattan, guddal aw fanam, may ko wér. Kon daal li ci dëng nañ xam ne ci ñun ñi la ak suñu ñàkk fasaaxa, li ci jub ci Yàlla la. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ngeen bal ñaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا ربي اللهم سلمني أبدا من رمضان واكفني كل نكد. يا رب اللهم سلمني أبدا من رمضان واكفني كل نكد. وسلمن رمضان بالتمام ثم تسلمنه مني يا سلام.